Yaa bëgg Seexul Xadiim. Sëriñ Bamba nee na yonent Yàlla Muhammad maham mahabbatiyal muxtaara sayyiduna hubbil maqaaniya wal ahliina wal walada. Seexul Xadiim nee na yonent Yàlla Muhammad dammi wa ahli wa awlaadi fidaawula woo kenn du yonent Yàlla Muhammad abdan xadiman lahu moskaana ni sanada Muhammadu Rasulullahi. Jëwam jooju moo gën a teey, suufam soose moo gën a laab. Guddi ya ca Madinatu Rasulullah ye, guddi yooye moo gën a leere ci lépp luy leer. Irham jami al wara yaa diyal radaha yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin. Irham jami al wara yaa diyal radaha.
Ki ma tuddee tur bi nekk sama raq, nekk suma frère, bokk ak man ndey ak baay. Et wax dëgg Yàlla mu nekk raq bu ma déggal, bu am cofeel ci man. Moo waral mu yëkkati tuuti tànkam bii gën a si àdduna joxaat ma koy jox. Ma koy sante Yàlla, di ko sante, di sant it suñuy waajur yi ak suñu mbokk yi ak suñu am di jàmm yi ak suma doom baay. Vraiment kontaan naa trop vraiment ci loolu.
Di soxna Sa Thiès, yaakaar naa ni nag faw nu wax ak moom ñaari baat, ndax coow li nag moo fi woo nit ñi. Madame, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Tey ñu bëggoon a xam tey sa digganteeg Salif, ndax lu ko waaye xam-xam-xam yaa ko gën a xam.
Salif sama xarit la. Waaw, sama xarit la ba pare dellu nekk sama jëkkër, vraiment sama lépp la daal. Waaw, ku baax la, bëgg ñëpp moom daal, mention spéciale. Mënuma wax ci moom kon duma fi jógee. Waa di ko ñaanal rek, moo xam lu mu bëgg ci njabootam, yàlla na ko suñu borom bi defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk soxnaas mbër, est-ce que yomb na ci succès bi ak façon nit bu ne nga koy gis, est-ce que dina yomb?
Non, yombul de, yombul, mais boo amee ku la ci bëgg yërëm la rek, le reste moom ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla rek, Yàlla baax na daal.
Tey jii sama doon wax saa, tey jii saa luy defo saa?
Bu jàppee du gaaw a bàyyi.
Dafa dëgër bopp.
Waaw.
Dafa dëgër bopp.
Waaw, dafa xaw a dëgër bopp nag, mais Yàlla baax na daal. Nit ku nekk am nga défaut. Waaw, défaut boobu moom nekkul lu ma koy wax di am gàcce daal. Waaw.
Ndax miin nga ko ci moom.
Waaw, miin naa ko ci moom et tout daal.
Mu jël doom tuddee Balla Gaye 2, ngeen bokkoon nekk ci kër gi tey. Ana lu indi affinité boobu ak xaritoo gi tey ba bi nga déggee loolu, yow en tant que jabar ci bi kër gi, lan la def ci diggante Balla Gaye 2 ak yow?
Waa Balla Omar moom mën naa ne suñu papa la, suñu lépp la. Dafa nekk mag ci Sali ba pare dellu nekk papaam. Vraiment moo tax tur bi dama naan moo ko moom. Et puis tamit dañu ko wan bëgg nañu, teg nañu place saa lu mu nekk suba ba ngoon, muy bànneex ak nakar mu ci ginnaawam. Donc ñu koy ñaanal rek turandoom bi toog ba di ko yóbbu Màkka.
Kilifa gu baax nag seet si la ñëw ci bis bi, muy sëñ Basirou Ka, di nit ku baax. Tey diggante Basirou Ka ak Sa Thiès tey, nan nga gisee diggante boobu?
Ah waa, di ñaan Yàlla rek musal leen ci seytaane, cat et tout. Waaw, vraiment ku baax la, ku baax la, waa ku bëgg Salif et tout. Yàlla baax na daal, yal na leen Yàlla sàmm.
Toujours première dame.
Waaw, toujours.
Non, bi est-ce que troisième?
Non, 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 benn la ba yëpp benn la.
Du benn de, bi soobu li
Non, non, yëpp benn la, waaw.
Saa moo la wax ni benn la signé.
Waaw.
Saa yaa wax lii.
Moo ko wax. Fadel benn la signé.
Léegi yow saa, li sa soxna wax tey jii muy ay kàddu yoo xam ne lépp kàddu mbégte la nag, kàddu bànneex la, ndax tey bisu mbégte la, bisu bànneex la. Ngeen ànd yéen ñaar te gis na ne am na affinité xaritoo bu nekk seen diggante. Laa amoon looy dolli si soxna si nga xam ne sa soxna la mais sa xarit la.
Waaw, suma diggante moom, xam nga xarit moo ci jiitu. Yàlla xam na ko, daf ma jàppoon, ma jàpp ko, séntu ñu woon te xalaatuñu woon sax li dina am suñu diggante. Ci gàttal dafa xat, mais tey jii ku ma xam ku nekk ak suma xarit yi ñoom laay nekkal ba heure bu ma neex, heure bu ma neex laay dugg suma nekk tëdd. Du ma ne foo nekkoon, su ma ñëwee dina jël yëkkati lekk bi jox ma lekk ba suuf, su paree ko ne tëdd. Li ma koy ñaanal rek mooy gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ko ak njabootam ba lu mu sumb rek mën koo daan. Waaw, man moom dëgg Yàlla aw ma leen lu ma koy wax. Di ci gërëm tamit sama yaay, di remercier papaam bu baax a baax. Te it bis bii bu doon sama sago, yaayam dina ko fekkee. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Ak sumay mag yi fay ak mboolem jullit yi fa nekk. Sant naa leen, gërëm naa leen, moom it sant naa ko, gërëm naa ko. Wax dëgg Yàlla, ndax jural na ma Mohamed, jural na ma Omar. Dara ñaaw suma diggante ak moom. Merci.
Waaye dañ ko laaj léegi ne ko toujours première dame, mu ne moom ci moom ngay yem, xalaatoo def leneen.
Tàppet la xam ne yéen la koy wax, waaye duma ko wax.
Mbay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare, Fadel.
Mbaa am nga jàmm?
Noo ngi sant Serigne Touba bu wér.
Ñu mel ne léegi déggatuñu lëfër, leneen leen ñuy dégg, loolu mu.
Deet, daa bari.
Ban ak ban la?
Lëcc lëcc jeeg, ŋaatar ŋaatar jeeg, darax darax jeeg, sifir sifir jeeg, dookor dookor jeeg, sappar sappar ji ak jañax jañax jeeg, lépp moom chaque jour day dolliku rek. Waaw, day dolliku.
Ñu bëggoon a xam sa digganteeg Sa Thiès, Salif.
Waaw, Sa Thiès ak Balla Gaye, waaw, diggante la bu rafet rek. Maanaam ñuy nit ñu baax ñoo xam ni ñu baax lan, loolu rek mooy tax heure bu ñu xewlee ma ñëw si. Waaw, loolu rek la.
Ñaari samedi ak dimanche a ngi nii.
Waaw.
Macha Allah, di ñaar ñoo xam ne ni seen borom kër yi àndee rek ñu leen àndee. Danoo dem ba sax danoo nuroo, macha Allah. Fatou Kiné ak Boury.
Waaw.
Danoo dem ba danoo nuroo ñoom ñaar. Nuyu naa leen.
Ñoo ngi lay fay.
Ñan ngeen am tey ji ci yëg-yëg bi nga xam ne tey Saliou da koo def, jël doom tuddee Balla Gaye 2, te kenn ku ne xam sa diggante ak Balla Gaye 2?
Neex rek, neex, waaw. Kontaan nañu torop torop, te nag li ko war rek loolu la def. Ndax jur doom tuddee sa mag, loolu ku ko def rek da ngaa def li la wàcc. Kon moom chaque jour rek mi ngi firndeel mbëggeelam si Omar. Te vraiment dañuy ñaan tamit doom ji mu juddu juddu ba sut leen fan. Xéewalam, Yàlla ubbil ko ay buntu wërsëgam, te ñoo ngi ñëw nag ak sunu valise. Yow, ñun rek.
Man ma xam ne ku leen laal laal laalaate. Ma xam ne ku leen laal laalaate. Sa Thiès dugg na ci guerre boo xam ne tey du jeex.
Yee, dootu ko defati. Sa Thiès tàggoowul, dootu ko defati. Ñun marché lañ jëm nii, gisoo dugguñu sax ci biir.
Man li ma jaaxal, bi nga ñëwee ba tey duggagoo leen ci kër gi. Da ngeen taxaw di réunion rek.
Marché lañ jëm.
Buri, nuyu naa la.
Fay naa la bu.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Li Salif def tey, ngay jabaru Balla Gaye, yar nekk ak Sa Thiès ci kër gi ba Sa Thiès jël doom tuddee Balla, sa digganteeg Sa Thiès.
Ah waaw, loolu moom kontaan nañ si torop torop torop, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kontaan nañ si bu baax a baax, waaye du mbetteel, ndax ku xam diggante Salif ak Omar xam ne du mbetteel, mbëggeel rek moo dox seen diggante. Dañoo bëggante chaque jour, loolu laay tooñee Omar, dañoo bëggante, macha Allah. Maa ngi koy Salif rek nga bëgg, macha Allah. May ñaan Yàlla doom bi, Yàlla may ko wërsëg, may ko fan bu gudd, def ko nitu diine. Waaw, def ko kilifa, macha Allah. Waaw, Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, loolu laa koy ñaanal.
Mu mel ne ñaan gi commencé naa nangu, macha Allah. Alaaji bi dem na ñëw rek, même pas une semaine ñu tuddee ko doom, ñaan gi commencé naa ñëw de.
Waaw, macha Allah, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax moom. Kontaan nañ ci loolu bu baax, ndax siyaare ji yonent bi moom dara gënu ko. Waaw, bu la waay di jaay tukki moom, nee ko yonent baa ngi lay nuyu.
Fa la réew yam.
Fa la lépp yam, macha Allah. Waaw, loolu moom loolu xéewal la daal. Waaw, mbégte la moom nga dund ba dem di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbégte rek lay doon, waaw.
Alaaji Balla.
Waaw, Alaaji.
Alaaji Balla.
Macha Allah.
Ñu ngi waaj nganale.
Xanaa da ngeen di boole nganale gi ak valise.
Waaw, moom la ñuy boole.
Wala kii daa xóot ngéwal, kii daa xóot ngéwal.
Pour dama ne lu jógee ci moom France yow leer ma yéen ngi ci réunion bi loolu la.
Parce que xoolal kii ci moom moo xóot ngéwal naan nganale.
Parce que de kañ ngeen fas yéene nganale? Da ngeen di boole turandoo.
Nee na ma ba ma ñëwee ba léegi siyaare woo ma, daf maa mere man. Waaw, moo tax il faut ñu boole nganale bi ak valise bi tey. Tey dara du yomb fii.
Diouf, gis nga li fi xew diggante Fatou Kiné la ak Boury. Muy ànd boo xam ne nag li ma naan samedi ak dimanche la. Bis doo ko ci seen borom kër ni ñu àndee rek ni loon àndee. May ñaan Yàlla lafa leen cat, Yàlla mu leen ci seytaan ak ndog-ndog. Nii la ñuy àndee ci anniversaire, nii la ñuy àndee ci safar gi, nii la ñuy àndee ci bis yi. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye Ousmane, sa digganteeg Balla doot nu ci wax, samedi ak dimanche la, bis doo ko ci. Waaye li saa def tey moo yëngal ñëpp, li saa def.
Waaw, gannaaw ba ma sante Yàlla, jullit Seydina Mouhamed, sang-sang yi, di siyaar suma sëriñ Abbas Ndoye bu baax a baax a baax a baax. Saa lii mu def duñ ne guléet, parce que ñun dañuy ànd ak Balla. Bon, boo gisee ma taxaw ak Buri ak Fatou Kiné ñuy réunion, kon xam nga ne am na lu ma bokk ci kër gi.
Léegi lu ngeen nar?
Li ñu nar mooy ngénte gi. Naam, Corolla xaw ma, Corolla xaw ma kanana mi ngi ci réew mi, mais du ñu tee def lu ñu bëgg a def, parce que dañu bëgg a defar la ñuy defar, dugg ci biir jàkkaarloog suñu ay Sadio, tegal ko ko jigéen ju baax ji nga xam ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko fi mu yàgg di ñu jiite. Moom la ñu bëgg a dugg jàkkaarloog moom, wax ko li nga xam ne moom la ñu réunion, mu xelal ñu, parce que lu ñu defit moom faw mu dugal ci loxoom.
Te faw ngeen jàkkaarloo.
Waaw, faw ñu jàkkaarloo parce que mënut a ñàkk. Saa dafa def loo xam ne lañ naan dootoo ko dolleeti, moom dootu ko dolleeti.
Moom saa.
Moom saa dootu ko dolleeti. Jël doom dippee Omar Sakho, tey lay xam ne doom neex na ndeyam. Mais nag duñ sant lu dul di def di gërëm Madoune Diouf nag. Madoune mi nga xam ne lu xew ci Sénégal rek tarkalla moo ca gaaw, dina ñëw di taxaw di couvrir affaire bi, di ko toppatoo ba mbir mi macha Allah nu site bi tuddati sax Impro, na ñëpp jàpp Impro ci internet bi di ko xool ak Dakar Buzz, parce que vraiment yéen tamit waa internet bi ay nit ñu am solo ngeen, ñu jara bàyyi ci réew mi ngeen, parce que kenn amatul stress, kenn sonnatul. Léegi 100 francs nga am connexion, di nga ci seetaan deux fois Impro ak Dakar Buzz. Boo paree xoolaat leneen, connexion bi soog a jeex. Kon jar ngeen fee bàyyi.
Kon xanaa boo muy fii da ngay noppal.
Non, ko am wifi sa kër wala nga am ay yooyu surtout Macky Sall bi nag mil mi boobaa ngi toj réew mi. Booboo ngi non Bassirou Ka kooku mu léegi la ma woo téléphone ne ma mi ngi fii Ouest Foire, mi ngi ñëw. Madoune Diouf, Bassirou Ka moo ko bëggal boppam ba Madoune di wax Bassirou Ka boobu Sénégal kenn waxul Bassirou Ka.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ndokkeel ci gan gi nga am, di ñaan Yàlla guddal fanam te Yàlla sàmm ko. Tey ñu gis nga jël doom nag tuddee sa mag Balla Gaye 2, loolu nan la la dikkee?
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax a baax parce que lii yëpp Yàlla la neex. Aussi ci biir sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi encore, di sant sama ñaari waajur baax a baax a baax, parce que tamit nu ma mel rek gannaaw Yàlla Yonent bi ci yar bi la, ci ñoom laa ko jëlee. Omar, Ibrahima, ñoom ñoo ma jiitu tey ci àdduna. Kon li ma mën nag mooy topp seen tànk, rawatina Malal mi nga xamante ni mooy taawu kër gi. Xam nga ñi ak ñi ci wàcc ba ci suuf ñëpp, ku lim da ngay juum. Samay mag yi tamay doom baay ñëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom kër gi ñëpp benn lañ. Maa ngi leen di maa ngi ci sant Yàlla baax a baax a baax ak su grand yi nga xamante ni tey dañ maa taxaw baax a baax a baax, ak samay xarit ñi nga xamante ni yàgg na trop ba dara doonu dara, waaw, ak ñaa ñi nga ñaa ñi kii sax ku ba kii ku baax la moom, mais ñaa ñi moom ay lekkatu kii lañ moom xam sax waaw.
Yow yaa daan togg mu xam si cin bi yaa koy lekk.
Non, dinaa la benn benn affaire nga xam ko. Dafa amoon ay jamono kenn amu ci jabar, dañuy aayalante kër, dañuy singali kër kenn, fa la ñuy nelaw ba 7 heures, xëy dem ñibbi.
Kan moo mënoon ca jamono ci mbo xam sa bi?
Non, man maa aagoon togg bi parce que dañu daan corriger di togg, parce que comme weeru koor la woon, dañuy dem entraînement. Bu ñu jógee entraînement, kenn ku ci nekk am nga activité booy def. Soo paree dañuy ñëw daje ñëpp. Guddi gi la ñuy teg presque xam say man maa koy togg ba sombi vermicelle. Bu ñu ko tegee presque 4 heures du matin day fekk lépp ñor na. Fa la ñuy togg waxtaan bëlëw. Man boobu maa gën a cuune ci bëlëw yi, mais nag su may am damay am lu fees. Comme nag togg bi laa gën a féetewoo, ma àgg fee togg bi rek, mais xam nga ki la dàq togg moom moo la gën a néew lu muy lekk.
D'accord, sa diggante ak Balla Gaye 2, ndax gis nañ ni dafa dem ba yéen ñaar sax da ngeen am du ngeen xoolante ci bët, tey nga jël doom tuddee ko ko.
Waaw Fadel, loolu cër la, respect la. Waaw, xëy na lu ñu ñàkk xoolante ñàkk xoolante, dañuy waxtaan, dañuy diisoo, te it dañuy toog fi kenn nekkul foo xamante ne man moom ak Yàlla la. Xam nga nit loo am kersa ngeen di déggante guddi gi sax di waxtaan, mu may jox njabootam ñuy waxtaan, su ma paree jox ko sama njaboot gi rek ñuy waxtaan. Kon yaakaar naa foofu complexe waaw mi ngi fa nekku fa, parce que tamit dafa am loo xam ne cër la. Waaw, dama ko war a jox ca far force, dama koy jox moom la moom. Lam ma delloo nag dama ko moom, moo tax ma jël ko téye ko, parce que xam nga nit dañ naan la bu mu la may lépp nga jël lépp. Waaw, parce que loo fa jëlee dara desatu fa. Waaw, boo amul xel nag mën ngaa dépasser ka lam la mayoon aussi, te dara du ko jar. Te ñun nag wax dëgg Yàlla dañuy weex donc. Waaw, li ñu sonal dafa bëri. Waaw, moo tax dañuy sóor lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, mag la, sama nit la, sama xarit la, sama am di jàmm la, sama lépp la. Waaw, mun naa ne sama lépp la, parce que koo xamante ni doon réeroo ci dara. Waaw, ni ku baax la, te ñaanu ma ko Yàlla, même bu bonoon nit dama koy tuddee doom. Waaw, bonut nag, ni ku baax la, mais nu mu mënoon a mel buñ ko doon génnee ci dëkk bi ba ko xool jéppi ko, Yàlla xam ne dinaa ko jël teg ko sama wet, tuddee ko doom, te xam sama deret la. Waaw, mais heureusement nag ba Yàlla suturaal nañu ba loolu yëpp amu ci. Waaw, moo xam lu mu sumb aussi itam Yàlla na ko daan.
Waaw. Lii li ñu di ruumandaat, saa jël na avance, jëlu avance, saa sa supporter yi xaar ba bëgg a toqi ngir ni nu mel ci yow. Saa fu mu toll dafa lekk wala lekkut wala dañ koo mosal wala mosul?
Man Fadel, xam nga làmb bu la fayoon 100 millions nga lekk ci 100 francs sax Xam nga ni kon combat bi taxaw na. Waaw, parce que la nga ca comp rek as néew moo waral di nga signé. Man lekkuma xaalisu kenn, jëluma avance su kenn. Wax dëgg Yàlla, combat bi moom taxawul. Franchement parler, am na nag ay nit yoo xamante ne sabablu nañ ci pour bër taxawal ko. Waaw, ñenn ñi am na ko xam ne peut-être moom dafa bëgg a xam lan la saison bi di joxe, parce que amul lu ko leer. Mais wax dëgg Yàlla, parce que ba ma waxee li ma wax, man tamit bëggoon naa jël xaalisam jox ma ko, man dama ko ne ku ma waxul lu leer du ma jël sa alal.
Kooku ban adversaire la proposé woon?
Garga bi la ma doon wax. Waaw, xam nga nit moom bay waxante ak moom, sàmmal seen kàddu, sàmm ko, parce que ëllëg a tax. Man lépp lu may wax ak nit ki rek dama koy sàmm. Te it ba ñu waxtaanee, wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku dëgg kooku tamit. Waaw, mais nag lekkuma xaalisuma Samba, lekkuma xaalisuma Demba.
Waaw. Loolu Garga Mbossé, ñu dégg ñenn say xarit ñu ne bëgg nañ tam sa diggante Gris Bordeaux.
Waaw, mais loolu moom, xam nga loolu tànk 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 kanam la. Gris Bordeaux tey moo ñu jiit ci làmb, mooy suma patron ci làmb tey, moo ma yilif. Fu mu jaar jaaru fa, jaaruma fa, fu mu dugg dugguma fa, ñu mu bëre bëre lu ma ko. Kon man ñaan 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 rek laa am ci moom. Waaw, dëgg Yàlla, su ma mayee chance bëgg naa bëre ak moom. Waaw, su ma mayee chance tamit mën naa bëre samay morom. Waaw.
Jaajëf.
Merci, jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ndokkeel ci gan gi nga am tey ji mu ñëw, ñu jël doom ji tuddee ko Balla Gaye 2, lépp delluwaat ci biir, macha Allah. Ñu bëggoon a xam bi nga déggee Sa Thiès tuddee na Balla Gaye 2 doom te nga bokk leen jaboote, lan nga yëg en tant que yaay?
Ma kontaan rek ak xol bu sedd, waaw.
Mu mel ne ñoom ñaar dafa def affinité bi ak ñoom seen biir, kersa gi da ci am, ñii neen kersa la, ñii ne du kersa, yow mi leen jur.
Ah, kersa daf ci am kay. Xam nga nit da nga war a am respect ci sa mag. Normalement même xale sax war na am respect ci moromam xale. Respect dafa baax ci doomu aadama, surtout sa mag. Waaw, man fa laa ko gisee daal, noonu laa ko gisee.
Ana góor gi baa bi ngi tane?
Waaw, mu ngi tane bu baax.
Yàlla Yàlla fëgg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, ndeysaan. Waaw, mu mel ne Médoune laaj na ma ko léegi keroog bala Omar tàggoo ne mi ngi dem siyaare Yonent bi, ngay dem foo xam ne foo miin la, loo yëg-yëg bi lan la woon booba?
Na xol bu sedd rek. Mu xol daf cee sedd. Waaw, di ko sant Yàlla nag suñu borom.
Boo amoon loo leen di conseillé ñoom sa ñaari doom, gis ni ñu àndee, macha Allah, lan lay doon?
Nañu continuer ànd. Ànd daal moom bu ma sax ñu ànd ba fu ñuy fu Yàlla di def lu muy def rek. Bi seen sët yi, seen sëtaati sët yi ànd rek moo am solo. Waaw, loolu de laa leen di ñaanal.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Oumy Sakho.
Oumy Sakho, lan nga ci Sa Thiès?
Ñoo bokk benn baay.
Sa digganteeg Salif.
Ah, Salif moom macha Allah, ñëpp xamee nañ ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Salif daa mel dañoo bokk ndey ak baay. Su ma gisee rek du am jàmm, man tam su ma gisee rek du ma am jàmm. Yàlla moo ñu boole depuis bi ñu nekkee xale ba tey. Ku baax la daal.
Lan moo la gën a neex ci Salif?
Li ma gën a neex ci moom mooy dafa am yëg ci doomu aadama. Dara nekku ci xol, am na xol bu rafet. Wër na Yàlla, lépp lu mu am yéene na ko doomu jàmbur. Wër na Yàlla, man de yéene na ma lu ne. Wër na Yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm, sutura àddina ak àllaaxira. Ba li mu toog nii amul combat, lu gën ci moom la, ndax xolam moo rafet. Lii ñëw moo dàq ci barke yonente bi, ku baax la daal.
Ngay jigéenam, boo amoon loo koy conseillé di ko dolli, lan lay doon?
Ah, di ko ñaan Yàlla mu toog gën a dal, xoolaat entourage am, mu gën a xam fi muy teg tànkam, fi mu tànk def tànkam ni baax na de. Waaye Yàlla na ko Yàlla gën a may sutura, mu gën a xoolaat boppam, Yàlla gën ko defal jàmm, mu gën a xam boppam. Xam na boppam sax, waaye Yàlla na ko Yàlla dolli mu gën a xam boppam. Xam na boppam moom, macha Allah, ku baax la daal moom.
Ñoo mën a def témoignage ci Salif, ndax li ma naan baax da nga koy njëkkee say bokk. Ñii la ñuy laaj seen digganteeg Salif. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Gis nga mi tax bàyyeeti ma. Salaamaaleykum.
Tur bi nan la?
Man Ami Sakho laa tudd.
Ami Sakho, lan nga ci Salif?
Magam.
Lu ngeen bokk?
Ndey ak baay. Ñu ne ñu doom baay, mag ak ñëpp koo gis rek ndey ak baay lañu bokk.
Ñu bëggoon xam sa digganteeg Salif.
Macha Allah, ñun moom lu ñuy xàcceendoo dóorandoo. Ma demal, dañuy xàcceendoo dóorandoo. Saa li ma xam ci moom bëri na. Munu fii ma toog ni bu ba suba fii ba at sax du jeex. Yar am na yar, respecté na ay magam, respecté ay kilifaam.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Yëg gi ma yëg.
Fu mu ma gis may ñëw mu taxaw xaar ba ma ñëw nuyu ma pare, fu mu mënti dem mu doog a dem.
Mbokk ne dafa am xarit, dafa mel ni xarit ngeen yéen ñaar.
Bu baax, sama xarit la, sama lépp la. Ku amee combat maa nekk ci loxoom, lu jëm ca waañ ba ci sama loxo la koy awale. Bu ko neexoon nag mun ne damay dem xoole jàmbur dem joxi ko, waaye defuñu, ñun lépp suñu biir lañ koy liggéeyandoo.
Tey boo amoon loo koy conseil, loo koy dolli ci lan la war a continuer fi am, lan lay doon?
Gën a góorgóorlu, ndax moom ku ko xam ku ne ñeme na entraînement am, respecté na entraînement am. Yàlla na ko Yàlla jàppale mu gën a li mu bëgg ak ñun li ñu bëgg, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu dem ba mag ji jox ko ay lengeem mu doxal li ci des. Yàlla defaral ko jàmm ak salaam, moom lañ koy ñaanal. Mu gën a xool fi muy teg tànkam, mu xool bu baax fi muy dem, mu xool bu baax ci ay nitam, nit démbam, ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Na ni muy rafetalee nii ne Yàlla na ko Yàlla sàmmale rek mu gën a di rafetal.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Maam Jaara.
Maam Jaara, sa digganteeg Salif.
Waaw, sama digganteeg Salif moom buñ ciy wax defe naa fi ba suba lu jeex, ndax ay rakk yu baax lañu, ay rakk yoo xam ne yëg nañ seeni mag, xam ni ñu bokkal di sóor nag lu bari, ak nag di leen ñaanal Yàlla nag bu baax a baax, seen carrière yi Yàlla nañ ko eggale ci jàmm ak salaam, dara bañ leen a dog, loolu rek lañ leen di ñaanal waaw.
Boo amoon loo koy conseillé tey lan lay doon?
Fonk boppam, fonk ay kilifaam, fonk magam, fonk ay rakkam, ndax àddina lépp teraanga la, dañuy fonkante rek ak yëg, loolu rek moo am solo waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Sadio.
Sadio, sa digganteeg Salif.
Ah, xanaa baax rek, ndax fonk nay magam comme ni ko ñuy waxee rek, fonk nay magam, xam nañu ko mag, xam nañu ko xamante ni moom it moo leen mag, te jox na ñëpp cër, te cër gi rek moo am sens, leneen amul solo ci àdduna, te jox nañu cër. Bu ñu séenee bañ nga njëkk a séen, boo nee Salif rek ree na la. Waaw, moom ñu ngi koy ñaanal rek, li mu xam, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ndeye Awa.
Ndeye Awa, tey lan nga ci soxna Sa Thiès?
Fu mu toll nii mën naa ne li ma doon ci moom, dama di magam, di cousinam, di léppam, muy sama seex, di sama xarit, di sama doomu ndey, ndax suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, yaayam ma nàmp jox sama yaay.
Seen digganteeg Sa Thiès ci yor ba mu yor sa cousine.
Yi yor bu rafet rek, kontaan rek, kontaan, dañoo kontaan, amuñu luñ ko wax, ni mu mel rek. Jabar Yàlla jabar jooju la ko may, macha Allah, ñoom ñaar zéro faute.
Boo amoon looy dolli sa sœur, sa xarit tey ci conseil ci biir néegu sëyam, lan lay doon?
Mooy mu gën a góorgóorlu, day am ñuy bëgg am ñu bañ, te sëy yombul, te xam naa ne dina ko def sax, ndax famille bu mën a sëy la bokk. Incha Allah daf fii dee, fii lañ koy suulee bu soobee Yàlla.
Boo amoon looy dolli saa di jëkkëram nag?
Mooy mu gën a góorgóorlu rek, ni xam ne jigéen la, ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee, kon moo ko war a mattali. Na gën a góorgóorlu rek, dina baax, ñu jàppante bu baax, bañ a déglu dara.
Merci beaucoup.
De rien, merci.
Khadija.
Khadija, sa digganteeg Khadija aussi itam di soxna Sa Thiès.
Waa, Khadija sama sœur la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Tey jii digganteem, seen digganteem sax ak Sa Thiès laay wax, ndax saa sànq wax na lu baax ci jabaram, wax ay kàddu yu rafet, seen digganteeg Sa Thiès.
Waa, Sa Thiès moom suñu jëkkër la. Nee naa la jëkkër yi nga xam ne nag dañ koy sagoo di ko tiitaroo, ku sagal suñu mag ji rek, suñu rakk, suñu lépp, sagal nga ñu. Muy Fatima Khadija bu Sa Thiès. Waaw.
Khadija, tey ñu miin la ci Sidi Diop di muy sa xarit, tey li am ci réew mi fi ñu ni yëngal showbiz bi, diggante Sidi Diop ak Wally Seck, sa gis-gis ci loolu?
Waa, loolu moom Sidi Diop ak Wally defe naa ne Sénégal rek la ñooy wax, mais ñoom ñaar xamante nañ. Man ku ma xam ci xam ne Sidi Diop laa, mooy sama papa, mooy sama woykat, ragal a féete day wàññi wërsëg. Man Sidi Diop laa vraiment. Waaw, di leen wax ne loolu du dara. Waaw, loolu du dara.
Bi yëf yi amee, ndax boobaa léegi gisante fe gisante nga ak sa papa Sidi Diop?
Maa ngi dégganteeg moom tout le temps, mais gisanteeguñu. Mais pour man loolu du dara.
Liggéey la rek, liggéey dafa jot Sidi liggéey, liggéey dafa jot Wally liggéey. Te pour man way bi, musique bi kenn moomu ko.
En tant que sa papa la, sa xarit, tey bi li amee ngeen déggante, yan conseil nga ko jox ci li des ci carrière bi?
Non, li ma la wax rek, liggéey liggéey la rek, dafa toll ci liggéey di liggéey. Loolu amul benn conseil buñ koy def ndax deful loo xam ne siin dañ koy conseil. Dafa war a liggéey, liggéey na, dugg na studio, liggéey na li mu war a génnee, neex na nit ñi. Defe naa ne Sénégal neex, kenn du taxaw naan Sidi Diop li muy way neexul. Man li may wax chaque jour, pour man Sidi fi dàq way. Kon liggéey la rek, liggéey laa ko jàppee, liggéey la.
Diouf nee na critique yi yu bëri dem ci côté Sidi Diop, yow.
Waa, day sant Yàlla, loolu sant Yàlla la. Defe naa nit ki buy liggéey te gisul ku ko wax ne lii nii sa bët bi suufa ngi ci, war ngaa dem toogi. Wala ñu naan la chaque jour bravo, war ngaa dem tëddi nelaw. Dafay sant Yàlla bu baax a baax ndax loolu da koy yokk jom, da koy yokk courage.
Merci.
De rien, merci.
Maa ngi lay fay.
Ginnaaw bi la nuyoo la siyaar, bëggoon a xam tey yëg-yëg bi nga am ci lii Salif def, jël doom tuddee Balla Gaye 2.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga loolu àdduna, loolu mooy bu njëkk mooy defar kër. Bu rakk defee mag topp mag, mag topp rakk, loolu mooy xéwal. Tey li Salif def dafa ñaw. Xam nga ñaw mooy dafa, loolu mooy gën a boole. Lu Salif def lu rafet la parce que loolu waru garam la, def na ko. Doom ji mu tuddee Omar, c'est normal mu tuddee ko ko parce que Omar mooy magam. Tey bu ko tuddee doom wàcc na, def na lu rafet. Te Salif nag ku ko xam ci yaram, ci tegginam, man mi de wax noonu ne Serigne Touba buy wax ak man sax day sëgg ndax cër gi ma jox daf maa rus. Ñëpp dinañ ma tooñ ba mu des moom. Moom daf maa rus ba nga xam ne sax buy nit di wax sax day sëgg si téléphone am rek. Kon li mu def nii, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla defal barke, Yàlla na ko Yàlla may mu am ay combat, am ci ay ndam, xale bi dund ba am ndey ak baay. Ki mu ko tuddee tamit Yàlla defal ko sutura, waaw.
Yow sa digganteeg Balla Gaye 2.
Waaw, loolu moom mënatuma sax toog di si wax parce que monde bi yëpp xam na ne maa ngi moom, Yàlla moo nu boole yonent bi ak Serigne Touba. Waaw, loolu la, Yàlla moo nu boole yonent bi ak Serigne Touba, mu jox ma cër, ma jox ko cër, mu fonk ma fomp ko, loolu dong la.
Ak sëñ Modou Habib mu ndaw.
Waaw, Balla sa bëri Balla ak Maaram ma nga fa, sëñ Modou Habib ma nga fa bu baax, di nuyu sëñ Modou Habib bu mag, di ko ñaanal Yàlla nag fi Yàlla yàggal tamit, ndax bu fi yàggee rek mooy sama xéwal, ndax sëñ Modou moom tànk mu ngi fi kenn du ma ree ci doole Serigne Touba. Waaw, man moom rek la am.
Yàlla bu la kenn maa leen.
Maa ngi siyaar.
Tribunal la.
Pape Cheikh.
Pape Cheikh, sa digganteeg Salif.
Waaw, Salif sunu diggante, du ma ne sama diggante ak moom sax, dama naan sunu diggante ak moom dafa nekk lu yàgg te dafa dëggu tamit. Ci lu gaa yi xamul, sama taaw moom moo lewatal xar bi. Waaw, moom mu ngi nii toog. Te ànd bi dafa nekk ànd bu dëggu boobu ba léegi yàquwul. Salif da daan pare combat sax day laajte gaa yi, boo nekkaa gaa yi ñan la, mu ne la mooy réseau bi, mooy man la, waa ji la, copain bële ak ñeneen gaa yi, ñeneen ñi tukki nañ. Waaw, boobu ba léegi nag ñu nekk ànd bu rafet ba suñuy waajur sax dañ koy laajte moom. Saa bu ñëwee danaan ñu man du maag yéen, maag seen waajur la, dem tooñateeg suñuy waajur yi, loolu oyof rek ko mën. Waaw, moo tax tey bu xewlee ñu war a ñëw. Xam nga dañ ne woon ci tudd bi rek la ñuy yem parce que tey jour ouvrable la, mais mënuñ ko ñàkk a bañ a toogal. Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci kàddu yooyu. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Non, dama ci kii, maa ngi lay fay.
Doo wax, yow ngay xatu Sa Thiès, doo wax. Ngay wax far fort.
Mais xam nga maa ngi lay fay.
Tribunal.
Omar, Omar.
Omar. Waaw. Après ñu jël doom tuddee ko Omar aussi.
Omzo lañ gën a xam, waaw.
Léegi li Salif def nag, jël doom tuddee magam Omar.
Waaw, loolu Lu rafet la, ñëpp a ko rafetlu moom, wax dëgg fa Yàlla.
xaritam yow.
Ndax bu ko tuddee Balla Gaye da ko war a tuddee, bu ko tuddee da ko war a tuddee. Yaa ngi dégg, ndax magam la, papam la, féete na ko fu ne. Lu rafet la, rafetlu nañ ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que tuddee wu la ko sax yow? Ngay nëbbatu.
Waaw, Seydina Omar benn la rek, benn la rek, dañ ko tasaare rek. Waaw, Balla da ci am cër, ma am ci cër, voilà.
Day nax Balla rek. Ku baax, nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay.
Tribunal la.
Ah, kii la vieux.
Vieux, sa digganteeg Salif tey, ànd boo xam ne du tey, démb la woon seen diggante.
Dañ koy rafetlu lii. Mën naa ne suñu ànd bi dafa yàgg trop. Ah, yow du tey quoi. Te Olof Ndiaye dafa ne ànd bu yàgg dëgg la. Kon tamit gis na lii tamit nga xam ne maanaam tamit yow ah si dëgg la lal quoi suñu ànd bi, waaw, si gàttal.
Ànd bu nice la daal.
Waaw, ànd bu mës a nice la, dara musu su ñaaw quoi, yow wax dëgg Yàlla, parce que dama xam ne dañuy waxante dëgg saa su ne, waaw.
Omar, lan ngeen dund ak Salif loo xam ne saa bu ngeen toogee rek seen xel demaat ci loolu, lu ngeen mënatul fàtte?
Non, ñun luñ doon dund lu gën a métti moom, lu gën a neex quoi. Chaque weeru koor la quoi, dañ doon daje di mu xam sa guddi gi. Un mois weeru koor yëpp dañuy toog réseau ba, moom xam na fa su baax, fa la ñuy toog teg suñu mu xam sa ba fajar ñu xëdd, ku nekk dem tëddi quoi. Loolu moom kenn du ko fàtte ci koñ bi moom, ñëpp xam nañ ko.
Dégg naa mooy naan ci lépp moo koy naan.
Moo koy togg, moo koy lekk, moo koy togg, moo koy lekk.
Moo koy suukar.
Ndeysaan Diop tourneel ndax ñoom ku bokk ci gétt gi naan.
Waaw, santaat Yàlla rek, di julliwaat si yoon tamit, santaat suñu ñaari waajur, di ko ñaanal jàmm moom ak Omar ak waa kër gi yëpp, di leen ñaanal jàmm parce que moom nit ku baax la daal. Waaw, man wax dëgg suñu borom maa ngi woon ci yeneen activité, mais moom su ma waxee yëfam Yàlla xam ne di teew ci rek moom mooy war. Wallaay bu ñëwee sax maa ngi ko dal naa wallaahi, mais nag am na ci loo xam si ni nit cër bu mu moom rek nga jox ko la. Waaw, man da jox na ma cër, Yàlla xam na ne moom damay toog ba sama xel du nekk si moom sax, ma jëjeg woo ma téléphone ni ma diw ci loolu nekk affaire expliqué, loolu dafa rëy ci man. Moo tax bu ma ko waxee ma jógee Gambie tamit dagg li may def lépp ñëw ci bis bi teelu ko, di ko ñaanal tamit xale bi Yàlla na dund ba am ndey ak baay ci barke Seydina Mohamed, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ñëpp ci barke Mohamed.
Maa ngi lay fay doom day.
Ba am nga jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Jël masque bi seeni tey bisu Sa Thiès, ñu bëggoon laaj sa digganteeg Sa Thiès.
Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, di sant si ñaar waajur yëpp. Suñu diggante ak Salif moom boo si laaj dañuy laaj lu jafe, donc kooku moom yaakaar naa ni wax si moom si diggante ñu ak moom du yomb, ndax niñ mel la suñu diggante ñu ak moom ak fi mu ñu teg ak ñu nit fi ko teg, ndax yaakaar naa suñu diggante Salif moom Sénégal yaakaar naa ñi ñëpp gars yi xam nañ ci dara, ndax yaakaar naa Sa Thiès boo koy seet boo neewul xaama seeti ko si Badara wala si Séni wala si Simel wala si Karfat, yaakaar naa doo ko gis, doo ko gis, doo koy gaaw a gis, ndax bu nekkul seen biir kër gi ñoom lay nekkal, te bu nekkee seen biir kër sax mi ngi ak ñoom. Waaw, loolu nag li ko waral mooy xëy na ànd bu yàgg te mu nekk nit koo xam ne tamit du fàtte démb. Lu mu tar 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 ñun lay nekkal, lu mu neex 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 ñun lay nekkal. Bañ nañ ba duñ xam sax luñ koy wax, ndax maanaam lu Yàlla boole la daal.
Parce que dafa ne ma balaa maa mën a wax seeni na wax, ndax maag moom duñu ñaar kenn lan. Tey bu ma la amalee bor, boo gisee seeni mën na la koo fay. Ànd boobu lan moo implanté ànd boobu ba heure bi?
Xam nga ànd moom day nekk àndu dëgg rek, maa mu nekk ànd naxante, te yaakaar naa ne ñu ñuy ànd ak moom ñëpp àndu dëgg rek lay ànd ak moom, ndax yaakaar naa ne dunduñu dara te moom waruñu dara, ndax xam nga ànd li gën a neex mooy nit da nga ànd moom ñaari yoon ñetti yoon, ak gis ngeen ni làmb mel, mu bëre tey succès bi, mu bëre tey suba nga koy woo mu lay jéem, waaye tey ji ñun boo ñu fekkee ni këram ci kaw lalu jabaram la ñuy tëdd, waxuñu la ay saal de, ñu ñëw jàll si kaw lalam tëdd, toog si kaw lal bi ne jabaram defal ñu mu lekk, mu génn defal ñu barki Seydina Muhammad, buñ ko tubalee añ ñun buñ dugg si lañ koy añ. Kon ndax foofu amul ay moom lii wala moom moomul dara si ñun, ñun it amuñu fu ñu yem si diggante ñun ak moom, te loolu tamit moom.
Ñu lay fay.
Tribunal la.
Simel.
Simel, ànd ak mbër boo xam ne succès bi mi ngi ci moom, ndax yomb na?
Non, ànd ak mbër boo xam ne dafa am succès moom yomb na yombul quoi, mais ñun yaakaar naa ne ànd bi ñuy ànd ak moom avant succès bi la woon. Avant succès bi lañ dara ànd ba après fi succès bi ñëw fekk si ko quoi, moo tax du ñu déranger daal. Waaw, parce que ànd boo gis dafay am lu ko waral. Da ngay gis ñoom dañuy ànd te Yàlla tax, te ñun dañoo ànd te Yàlla rek tax ñun ñëpp. Salif nag nit ku baax la wax dëgg Yàlla, parce que nu mu ñu jàppee woon démb ak bërki démb noonu la ñu jàppee ba léegi, jox nañu cër, respecté nañu, xam nga nit ku baax la quoi. Maa ngi koy ñaanal nag, xam nga Yàlla defal ko jàmm, saison bi corona bi jeex, saison bi ibbi, mu am ay combat am ci ay ndam, mu am ko ay combat yu bari am ci ay ndam, parce que nit ku baax la quoi. Te lu rafet rek la ñu ji wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay gaan lañ, man Bira, Badara, Séni, Karfat, ñun ñëpp ñooy ànd. Ñun moom ay gaan la, làmb sa boolewuñu. Yaakaar naa ne sax Salif bu demoon ba bàyyi làmb tamit dañuy continuer di ànd, parce que ñun avant làmb la ñu nekk di ànd, kon làmb boolewuñu. Waaw, mais Yàlla baax na quoi, ñu ngi kii.
Kontaan Jaajëf ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
waaw.
Maa ngi delloo ziar.
Tribunal la.
Ëmma.
Ëmma, sa digganteeg Salif.
Waaw.
Yéen a xewle de, di ngeen gaaw am teral géwél yi nag Badara.
Waaw, diggante bi moom comme ni ko ñii waxee rek, ñu ñëpp benn lañ quoi, ba dara du dara la. Moom aussi mu wàccee boppam baax trop si ñun, ah lu mu am bokk ak ñun, surtout loolu. Parce que nit tamit am na nooy mel aussi, am na fooy toll aussi, am na melokaan wala jikko booy indi, Mais franchement parlant, ak moom fu mu munti yegg si àdduna rek, barke Alxuraan, muñ toogee day mel ni du dara si ñun. Lépp rek ci wàccee boppam, oyof lool, macha Allah. Salif moom, dëgg Yàlla, ñun dañ koy ñaan Yàlla rek, parce que moom jëmmam wane na boppam quoi. Boo ni ko gisee ni muy doxee di waxee nii, noonu la mel naturellement. Waaw, noonu la ñu jàppee ñun ñëpp ay frères lañ. Badara mi toog, ñoom Bira, ñun ñëpp ñooy nekk chaque jour 24 heures sur 24. Yaa ngi dégg, ba dara du dara. Donc tey bu ñu yegsee fii nii, dañuy def lu ko ñaanal Yàlla, doom ji màgg ba teral ko. Xam nga, torondoo bi aussi tamit ku baax la, muy Omar Sakho. Ñun ñëpp, man mii di waxee yow, moo tax ma miinanteeg Salif. Defal nañu lu nekk, xam nga, heure bu ñëwee fii moom it mu wàccee boppam aussi tamit baax tamit yaatal ñu, parce que këram la. Quoi qu'on puisse dire, kër Balla Gaye la ñuy wax. Sa Thiès rakam la. Munoo bëgg rak bañ mag, wala munoo bëgg mag bañ rak. Ñoom ñaar yëpp benn lañ si ñun. Kenn ki rek bu amoon nu muy mel ci yow rek, da ngay xoolaat fi ngay teg sa tànk. Mais ñoom ñaar yëpp ñoo yem si ñun. Ñoom ñaar yëpp ay frère lañ, dañoo baax si ñun, oyof loolu daal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom ñaar, Yàlla jubóolu leen, defal leen jàmm, xam nga, gudd fan ak wér, xam nga, ñu bëre bëre ba bàyyi bëre, ba lépp lu ñu bëgg si làmb ñu am ko, macha Allah. Sama xarit la nag, ku baax la, mais dañuy xuloo rek.
Moo lay tooñ de, moom li nga jot waaye moo lay tooñ.
Rek man ak moom.
Ah, yow tam. Tur bi?
Birama Ndiaye.
Birama Ndiaye, sa digganteeg Salif.
Waaw, sama digganteeg saa moom, vraiment buñ koy wax tey mënuñu fi, mën nañ fa yàgg te duñ fi jógee, ndax nit ku baax la. Ba ñuy ànd yàgg na, ànd ngor, àndu diine, àndu lislaam. Di sant suñu yaay ji ne si kër gi, di ñaanal paa bi, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam ci darajaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di wax rek ne que Salif ku neex a àndal la, parce que nit ki boo ànd ak moom mu lay dégg, sa xol da ciy sedd bu baax a baax a baax. Te vraiment day déglu nit, loo wax moom dina déglu, boo waxee waxu dof dina déglu, boo waxee waxu nit dina déglu, xool la ko la ca baax mu xool ko. Mu neex a àndal lool nag. Di nuyu nag sunu jabar muy Khadija, parce que néegu sëy dafa jege, te ba mu duggee ba léegi day ñaw. Vraiment ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñi mu jàppalee jëkkëram, parce que làmb métti na, di nga gis ku ne, mais moom ànd naa ku tey, ànd naa ku dal.
Xajoon na ñëpp daal.
Xajoon na ñëpp ba pare jàppale jëkkëram. Waaw, jàppale jëkkëram mooy mu neex que mu naqari. Ñu ngi nuyu suñu goro yi, mention spéciale suñu goro yi, parce que li ñu jox ñun rëccu wuñ ko.
Medoune Badara ngi nga xam ne digganteem ak Sa Thiès samedi ak dimanche la, bis doxu ci moom it, comme moom ne la gars yi rek. Man su may jëf interview ci saa sax du ma jaar ci saa, ci Badara lay jaar. Mais nag Medoune, fan yii dañoo teg suuf ma ak yow, xamal tun saa dara, Lamine la jël, waaye loolu lépp nangu nanu, nangu nanu, ndax ñoog Lamine benn la. Badara, maa ngi lay nuyu.
Fadel, maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa kay.
Bis Sa Thiès, saa jël doom ji tuddee Balla Gaye 2, ñu xam sa digganteeg Sa Thiès. Bi nga déggee loolu, yëg-yëg boobu lan la ci yow?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, bettu ma daal, parce que nekk bi rafet na, téye na ko ni bàyyi di téye doomam. Kon loolu moo tax mënuma bett daal. Balla Gaye defal na ko lépp, c'est très normal mu def lii, waaw.
Sa digganteeg Salif.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, ñoom Bira seeni simel ñi toog fi yëpp wax ko. Ni mu leen téye rek, noonu la ma téye, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que ñun noonu la ñu mel. Ñun c'est très rare nga gis ko moom te gisoo ko Bira wala Séni wala Simel wala man wala gars yi toog, ñoom Omzo, Pape Cheikh, Vie, ñoom ñëpp. Parce que c'est normal daal, loolu Yàlla moo ko dogal.
Mais saa tey ban défaut la am, ban défaut? Luy défaut Sa Thiès? Koo xam ne dafa baax, nit du ñàkk défaut. Luy défaut yéen ñi ànd ak moom?
Non, nit du ñàkk défaut, mais wax dëgg Yàlla ñun boog wanuñu défaut. Xam nga loolu mën na nekk.
Du gaaw a mer, gaaw a gedd wala bëgg lekk wala dara.
Non, du gaaw a mer, ndax xam nga la moo du gaaw a mer, lu ko nit def neex na ko.
Bëgg lekk gën wax na.
Non, wax dëgg Yàlla, même bu bëggee lekk da koy partager ak nit ñi. Loolu moom dama la koy wax, añam tey jii nii sama néeg lañ koy añee chaque jour. Añam sama néeg lañ koy la ko jabaram di indi, mais lépp jabaram la rek. Su ko neexoon añ bi su ñëwee mu tegal ko jëkkëram fii, parce que ñun ñëpp am nañ jabar, dañuy toppatoo, xam nga, mais jabaram moo baax. Añ bi fa la ko ñu fekk, reer fa la ñu fekk, des fois ndékki bi fa lañ koy ndékkee, waaw.
Li ñuy ruumandaat nag mooy combat bi Sa Thiès war a jël, jël na ko jëlu ko. Tey gay ku jege Sa Thiès, loolu bëgg nañ ngeen cay leeral.
Ban combat la?
Bu mu mën a doon rek, ndax ñi ngi naan Sa jël na avance, jëlu avance.
Non, Sa Thiès moom jëlul avance.
Ndax bu jëlul avance, su ma fi nekkul sax, Birame yi dina xam ne jël na avance. Kon jëlul avance. Lamb ji daal, en tout cas promoteur yi ci wax bëri nañ lool, mais promoteur bu pare laa la wax def pour ñëw tëgg Sa Thiès, Sa Thiès pare na.
Yan adversaire yi ëpp lu leen di proposé?
Non, adversaire yi ñuy proposé, Garga Mbossé moo si jiitu. À part Garga Mbossé, Gris Bordeaux moo si amaat. Non, joxe wuñ fa xaalis de.
Garga Mbossé lekko leen fa, mosoo leen dara foofu.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Waaw Diouf, waaru woo. Si digganteem ak sa Garga Mbossé mosuñu dara.
Non, loolu taxawul ba muy mus dara. Combat kay bu taxee mu mus dara.
Waaw Diouf, waaru woo ci réew mi.
Sa Thiès xam nga.
Dogal njëkk sax amul foofu.
Dogal njëg, contrat moral sax amu fa. Xam nga contrat moral mooy tax dogal njëg dem, mais contrat moral amu fa. Sa Thiès kay bu contrat moral amoon moom, fi mu nekk nii boo ñëwee da ngay gis 10 millions ak 20 millions di tourner ak ñu la koy sànni.
Kon El Hadj Medoune Diouf bu ko neexee suba mën naa ñëw taxaw pour tëgg combat bi.
Keneen ku dul Médoune, promoteur bu dëkk Sierra Leone sax bu paree pour ñëwee pour bëriloo Sa Thiès, Sa Thiès pare na. Promoteur bu dëkk Sierra Leone bu ñëwee pour bëriloo Sa Thiès, Sa Thiès pare na.
Sierra Leone kay du baax ndax da ko yóbbu Sierra Leone.
Non an kay, ndax xamala moo tax moom métier am la. Ñun ñëpp ku ci nekk am nga métier. Yow mi am nga métier tey jii nii. Tey jii nii tey li ngay def nii tey mooy sa métier. Bu taxawee sa poos yëg ko. Moom bu làmb taxawee poosam da koy yëg. Parce que la koy jariñ làmb koy jox, kenn jox ko ko. Nit mën ta ànd ak yow boobu jox la lu la làmb mën a jox. Tey ànd yëpp neex na, mais kenn du ñëw fëgg la ni la sooy maa la may 10 millions wala maa la may 20 millions yi nii. Esam loola kon moom làmb la fi nekkal, nekkalu fi tey promoteur bi laay xaar pour tëgg la wala dara. Lu ko làmb laaj waaye ca ataa ji may jox doy na waar de. Lu ko
Yow Saalum Saalum nga rek.
Lu ko làmb moom làmb tey jii lu mu am làmb la. Ku ko xam làmb la ak ay baayam ak i magam. Kon nit mënu koo jox lu ko làmb joxul. Promoteur bu mu mën a pare pour tëgg làmb Sa Thiès, Sa Thiès pare na. Di wax Gris Bordeaux nag ni ko at yaa ngi dem ci moom te Sa Thiès gone la. Na jël làmb ji bëreeg booy bi may ko sens. Fii mbër moo gis ci àdduna dañ laa may sens. Gris Bordeaux bi muy bëreeg Yékini dañ koo may sens. Bi muy bëreeg Baboy dañ koo may sens. Bi muy bëreeg Bombardier di ko daan dañ koo may sens. Kon na may booy bi sens bëreeg moom parce que loolu kese la. Sa Thiès da koy ñaan sens kese. Rakam la.
Waaw, jël Gris Bordeaux ci jamono yi ndax wóor na?
Ah.
Jël Gris Bordeaux ci jamono yi ndax wóor na?
Déggal men saa nee na daan lan. Ablaye Wade yar na Macky Sall, Macky Sall ñëw gañe ko. Loolu du dara, dara newu ci.
Yaa bëgg wax. Ay wax rek laa bëgg. Yaa bëgg wax.
Ablaye Wade yar na Macky Sall, Macky Sall ñoo doon président. Waaw, kon Gris Bordeaux tey war naa mën a jiite xale yi, may leen chance, xale yi ñëw daan ko.
Ah, loolu de man duma ko su ma ci wax daal, loolu dénk la micro rek.
Ah waaw, dama lay wax nag de, ku koy jël na ko jël léegi, day doon roi des arènes de.
Kuy dénk roi des arènes?
Sa Thiès. Bi buy ñëwaatee ci Balla Gaye, buy demaat ci moom la jëmaat de. Sa waaye da koy bàyyi koog moom mu jaayante ko, gars yi jël ko de.
Mais Badara, est-ce que du ngénte bi laax yee neex ak loolu bi nga tiim rek?
Léegi léegi laa kii xale la. Kii xale la, boo bëggee bakkan, boo bësee bakkan bi meew lay génne.
Kuy mag?
Ah, yeneen xale yi vitesse dañuy kër di kër du ñuy xale, kii mooy xale bi. Xale bu ndaw la, xoola kanam gi. Ah.
Sa Thiès a ngi nii. Soxna si baa ngi leen.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tribunal.
Mama Sakho.
Mama Sakho, tey sa digganteeg Sa Thiès.
Waaw, sama papa moom sama xarit la, en même temps ay mbokk lañ. Maay taawam bu jigéen rek ngeen wax.
Yaay taaw.
Waaw, maay taaw bu jigéen.
Pourquoi nga ne yaay taaw?
Salif petit ba grand la. Maa moom dañoo yàgg. Waaw, dañoo yàgg bu baax a baax a baax.
Tey bu doon wax qualité yi ne ci saa, yan qualité moo la gën a neex ci Sa Thiès ba tax nga nekk taawam?
Salif oyof na, baax na, simple na, yëg na nit, macha Allah.
Boo amoon loo koy conseillé nag ci carrière bi, lan lay doon?
Sama papa moom nee naa ko Yàlla rek lañ lay bàyyeel parce que bu dee bëre car macha Allah mën na ko. Moom daal dañ koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla defal ko cat.
Mais nangoon am nga rakk tey?
Waaw, surtout ñu tuddee ko Omar, nekk suñu mag, suñu papa, suñu xarit.
Looy ñaanal bébé bi?
Bébé bi mu dund rek te am ndey ak baay. Merci.
Maa ngi lay fay.
Mbaa am nga jàmm?
Jàmm naa jàmm yoon.
Sa digganteeg Salif.
Waaw, sama digganteeg Salif loolu yàgg na, mais man magam laa daan àndal Balla Gaye dem. Salif sama rakk la. Yàlla def ñu dem ba mu yàgg ñu bokk fu ñuy liggéey man ak moom menuiserie.
Ma nekk patron ci Adama Faye, mu nekk ku baax nag. Lii nii mu tuddee magam bi bettu ma. Man xam naa ni Salif ku am yëg-yëg la, ku baax la, ku sant Yàlla la daal.
Ku reconnaissant la daal.
Waaw, ku reconnaissant la, waaw.
Tey boo amoon loo koy dolli ci conseil ci en tant que frère ak frère, lan lay doon?
Salif, lu ma koy dolli moom, Salif moom si lu ma koy dolli daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, parce que man gisuma si moom sikk daal. Salif mu mën nay mëq suuf doo ko xam si moom. Depuis mu commencé bëree ba bëree Boy Niang ba léegi, xam nga si ñëwul combat léegi mu man 3 at, Salif doo ko xam si moom, du tàllal loxoom naan may ma. Mën nay toog benn place nii doo xam ndax ci nam taal na añ wala taalu añ, doo ko xam si moom. Man loolu laa ko nawee ci moom. Mën na toog du yor dërëm, doo ko xam si moom. Wax dëgg Yàlla ku baax la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin ko.
Ah ok.
Diouf, le rappeur de Balla Gaye. Mon ami, mon frère, bëgg naa la.
Di la ziar Fadel, di ziar MPROD TV, di ziar Dakar Buzz, di la nuyu yow Medoune avec toute l'équipe technique.
Mbaa nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla.
Sa digganteeg Salif.
Waaw, Salif Sa Thiès.
Balla Gaye la rogalaat la rogalaatee wàcc.
Waaw, mën nañ ne, mais Salif moom c'est Balla Gaye, c'est le champion, c'est le lutteur, c'est l'athlète, mais Salif c'est le frère. Waaw, moom ñun duñ ko xoolee bëtu mbër sax, bëtu rakk lañ koy xoolee, bëtu frère quoi. Waaw, moom nice guy la, macha Allah. Moo tax xam nga moom ak Balla Gaye amul différence. Ku wax Salif da ngay wax Balla Gaye, mais Salif c'est le diplomate. Yeah, moom moo xewlee di ko ndokkalee.
Ñëpp xam sa digganteeg Balla Gaye, Salif tuddee doom Balla Gaye, kon dafa mel ni tey yow lañ tuddee doom.
Waaw, moom dafa delloowaat affaire bi ci biir kër gi rek, dafa rafet. Man dama demoon génn nii tuuti, sama ginnaaw lañ ma ko waxee, mais dafa delloowaat waa grand frère am cër, dafa delloowaat waa kër gi li ñu moom. Waaw, parce que ñu bëri fii tey jii duñ ne da leen a bett sax, mais foogee wuñ ko woon noonu noonu à ce temps-ci que dina def loolu noonu. Waaw, mais rafet na trop, ñu ngi fi, ñu ngi koy rafetlu di wax xale bi Yàlla Yàlla def mu am ndey am baay, Yàlla bu mu jirim, Yàlla na dem ba wallu leen ñoom.
Amiin.
Jaajëf.
Naka projet yi gars yi ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek, Covid 19 oblige. Mois de mars passé laa newoon Paris doon masteriser sama album, def lépp ba mu baax, tëj ko. Mais comme quoi que dama ko bëggoon a génne devant les autorités sénégalaises, parce que c'est des questions sociétales, c'est des questions politiques yoo xam ni ça parle de la vie actuelle u nit ñi. Ba mu soxla woon ay jàkkaarloo ak yenn autorités yi, mu doon ay questions réponses, mais Yàlla dogal na ak Covid 19 dajaloo mënul am. Autorités yooyu tamit nga xam ni dañu participer sama carrière, dañu participer si album bi, bugguma génne affaire bi seen ginnaaw. Moo tax damay obligé rek def ni ñëpp def rek, toog xaar déglu tuuti.
Waaye noo gisee Musiba King, Musiba King, noo ko gisee?
Waaw, Musiba King, ah, sama ñaari frères yooyu, Ngaaka Blindé ak Dip. Waaw, mais noonu la, c'est le showbiz. Loo gis ci showbiz amul werante du dox. Diw moo mën diw, diw du moromu diw. Bu diw moo gën a, waaw, mais loolu moo koy doxal. Foo dem si àdduna, loolu mooy doxal showbiz. Mais bu nu bàyyee benn gain rek nekk au devant de la scène, amul ay concurrent derrière, amul ay wujju, amul ay naataango, non, doxul. Mais kii moo mën kii, kii moo gën, Musiba gën, ay Ngaaka Blindé moo mën, yooyu loolu mooy doxal showbiz. Loolu ñoom ñaar dafa baax si ñoom, moo leen di arrangé. Waaye.
Mais est-ce que yem na ci ñoom ñaar rek? Est-ce que yow yaa ngi ci showbiz bi? Est-ce que yow am nga loolu ci biir showbiz bi wala amoo ci?
Waaw, man loolu noonu damay def benn explicatif bu rap bu ndaw tey. Boo yooyu noonu su may rakk lañ, su may frère lañ, man maa ñëw tuuti avant ñoom. Comprendre nga, xëy na Yàlla ñoom la gën a may bruit, ñoom la gën a may coow, loolu suñu borom moo koy def, dañ leen koy nangul. Mais ñenn ñi ci ñoom bi ñuy jàng ay dagg mesure, bi ñuy jàng rap, suma kanam la. Et puis maa ngi ñoom bokkuñu tout le temps ay sujet de débat. Man je parle des problèmes sociétal, des problèmes politiques, dund na askan wi, loolu laay wax. Parce que le rap c'est une musique très engagée. Rap musique la boo xam ne da nga war a wax dund nit ñi, da nga war a dénoncer li nga xam ne normalu fi. Mais ñoom seen musique c'est un peu à part entière. Ñoom seen musique c'est le show, c'est le nu ma koy waxeeti, c'est le waaw, am na business, mais tamit c'est le truc de xam nga booy li gars yi xamul mooy seen musique dafa xaw a ànd ak phénomène internet ak xale yi mujjee juddu yu am ay 18 ba 20 ans. Ñooñu les vraies choses de la vie du leen intéressé, mais ay affaire lu xew tey tey, journée tey, yooyu lu xew tendance, loolu la leen intéressé. Waaw, mais man je parle de la vie sociétale, de la vie politique. Comme récemment sama son bi ma defoon del baale, maa ngi ciy wax ay accéléré nañu cadence bi, tëbal mimi Andi feere track bi defeere Karim. Je te parle de la politique du Sénégal.
Jël ngeen waaw. Jant bi nag tàng na sama kanam bi.
Mass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Faral, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mbaam nga jàmm.
Waaw, sant Yàlla baax, julli ci yonent bi, sant sunu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh sunu wasila bi.
Li Salif def tey, jël doom tuddee Balla Gaye 2.
Santati Yàlla, julleeti ci yonent bi rek, gën a kontaan, sunu xol sedd, barke yonent Yàlla Muhammad. Omar Sakho mii mu tuddee doom, mën naa ni sax ñun ñii ñëpp la tuddee doom, barke yonent Yàlla. Te loolu lañ doon ñaan Yàlla, loolu lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko, mu am doom ñu tuddee ko Seydina Omar, te Yàlla defal nañu ko. Kon sant Yàllaa ñu war, sant Yàllaa ñu war ñun ñëpp. Kuy nitu Omar tey kontaan nga, sunu xol yi sedd na lool. Ñu ngi ñaanal Salif, Yàlla na eggaleeg jàmm, yal na ko sunu borom gën a taxaw ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Noo gisee liggéeyu Dakar Buzz ak Impro ci réew mi?
Ah, Dakar Buzz ñoom la ma ca waxoon rek, doon na buzz laata buzz di doon buzz. Ku ko seetaanul doo am buzz, te ku bëgg buzz wari ko. Barki Sëñ Bamba Fadal, lii laa la wax. Dakar Buzz, Dakar Buzz, xool léegi gis léegi, nettali léegi gis léegi, am léegi gis léegi. Ñu jël la léegi, war na sa bopp léegi. Nga dem ba New York ñu jël la indi la, nga nekk Sénégal ñu jël la yóbbu la waa New York. Yàlla kenn du xëccoo image. Yeneen télé yi nan toog, ay télé 100 000 yeeg 125 000 yi sax dégg naa nan toog te bàyyi Dakar Buzz.
Ma yegsi, ma yegsi, ma yegsi.
Ku nekk am na cee xéewali ñépp yëg, yaatu bëpp géej, yaa di géeju ngëneel gi cey. Ay waay, ku soobu dal di tooy ni te fekk ñépp a tooy. Kii ku fi am de moo la may ni te ñépp xam ko tey, ndax ko fi wax mu naan yow Mbàkke doo absent, toujours t'es présent, ndax yaay Rabbana. Su ma jiitoo xaar leen, bu ma demee gisuma leen, ni ma dëpp jël si leen, ni bu ma demee ba gisatuma leen, ma dëpp jël si leen. Li ma yéem waxam ju rëy ji tax ni ma xam ni Mbàkke dunu tàggoo la wax. Basiiru sa waaja du faatu nan ko xam ni tëgësu wan mbiram cun la solal mbubam mi. Ku fi bëgg a dem ca moom weesu la xaw ma fan xaw ma ko daagalam. Ay waay, kuy wax na wax ci yow, ku bëgg a dem Sëriñ Saliou di yow. Man taw feex li du samay wax, sama turandoo te nee na moo di yow. Kii ku ko topp dana def lu ma neex, dana ma noppal fegg feenu jëm. Yal na nu sax ci yow, bu nu jugati ci yow, Sëriñ Béthio Thioune ba faw. Ay waay, foo jege akon di fa jage, sa amee ndimbal Basiiru dootoo fa juge.
Ay waay, ñu ngi ci yow, dootuñu jug ci yow. Ku ne ci yow day xala raw, parce que ku ne ci yow day xala raw. Ni du des gannaaw, yaa nga ca kanam. Fi la ñu ne naan sunnuy kafe, togg sunnuy tuufe, saxoo di bége. Ay waay, Yàlla bég, waaw waaw, yónneen ba bég. Basiiru, Yàlla bég, waaw waaw, yónneen. Ay Sa Thiès, Yàlla bég, yónneen ba bég. Sëñ Bamba bég, bër dani bége. Ñun Serigne Saliou moo ñu neex, ñun Serigne Saliou moo ñu neex, moo waral cant gi te dootu jeex. Saliou santatil ate feccatil, Salif tiitarul ndax am nga ndam. Salif santatil ate feccatil, Salif tiitarul ndax am nga ndam. Salif santatil ate feccatil, Salif tiitarul ndax am nga ndam. Salif santatil ate feccatil, Salif tiitarul ndax am nga ndam. Salif santatil ate feccatil, yow tiitarul ndax am nga ndam. Ay way, santatil feccatil, Basiiru tiitarul ni am nga ndam.
Ah.
Kontaan nañu.
Tawfekh Mbaye. Fi nga daane le neex na, fi la añ yi dugg see.
Ndeysaan.
Ñi sant Faal seen xol yi sedd na lool, waaye Salif.
Waaw waaw.
Barki yonent Yàlla Muhammad, da ngaa am gan tey.
Ndeysaan.
Am na gan goo xay ni léppam di sëñ Bamba.
Wallaahi.
Am gan goo xay ni léppam di Sëriñ Saaliw. Am gan goo xay ni léppam nag mu yëkkati ko nag jébbal ko ki nga xay ni mooy nay turandoo Sëriñ Saaliw mais ca Tiwaawoon Pël. Am jom lool, nangoo liggéey lool, nekk ci loxo yu wóor tey def la nga ko sant. Damaa sol sama dal dégg Basirou Ka, Basirou Ka. Ma ne leen nit ku baax buñ koy wax cib gox da ngay dem nga wëri ji ko xam nu mu taxawee. Woowuma Basirou Ka, xaw ma fu mu dëkk, waaye sol naa sama dàll topp liggéeyam, di xool ni muy liggéeyee, topp barabam, di xool ay barabam, topp ay liggéeykatam, di xool ni ñuy liggéeyee. Ma ne ñama àndal xaw ma fu ma jëm de, waaye jàmbaar ji ñuy xooli liggéeykat la. Liggéeykat nag mooy ki nga xay ni da ngay toll golf gi di ko laajte te mu dëkk ba croisement Béthio wala mu dëkk croisement Sam, nga dégg aw turam fii di dégg lu baax.
Ngénte li nga xam ne moom la Salif di Sa Thiès woote, waaye kenn ci réew mi ñëw fi di Bassirou Ka, di quelqu'un koo xam ne ci nit ku baax, nit ku social, nit koo xam ne yaakaar naa ne li ko sunu borom jox ci teraanga lépp mi ngi koy delloowaat askan bi ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, muy Bassirou Ka di def ko lu baax. Bassirou Ka, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Dakar Buzz ak Impro, di la nuyu Fadel, di nuyu Medoune, di ñuy ñu bàyyi xel yépp ci internet bi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax ci bés bi nga xam ne fekk ngeen ma fi, muy bésu Salif, ñuy wax Sa Thiès. Waaw, muy nit ku baax, di sama wëllëre, di sama xarit, waaw, di sama lépp nag, di sama mbokkub taalibe. Waaw, tey nag mu xewle, moom moo ñu tax ñu yegg si fii.
Ñu bëggoon xam sa digganteeg Salif, ndax jamono xat na, yittey bare na, te bàyyi nga sa lépp ñëwal Salif, sa digganteeg Salif.
Waaw, loolu moom suñ ko doon wax ba suba du jeex. Mooy li ma wax sànq rek, bu doon si gannaaw géej la sax dinañu xuus pour fekk ko foofu pour ñëw. Waaw, ngir moom ni mu mel, yéen ñii di ko dëkk micro chaque jour xam ngeen Salif ni mu mel. Mooy xol bu rafet bi, dal bi, yéene bu rafet bi. Ndeysaan, bu jëlee kàddu sax balaa wax dara ñaanal ñi ci hôpital bi, ñaanal ñëpp ngir xol bu rafet bi mu am. Kon su amee bés muy ab cant, mooy soxnaam am gone ñu koy tudd, kon laaj na ñu ñëw fii, ndax wax dëgg Yàlla kóllëre bi yàgg la, moom sonn na ci man lu ëpp loolu. Waaw, barki dem sama ngént fa la yend suba ba ngoon. Kon lii taxul sax ma fay ko. Barki Serigne Touba, dama ko ñaanal Yàlla may ko jàmm, li ci kanamam yépp leer, doomam bi mu dudd ba ñu dund ba mu fekkee njëriñam, bay fi waajuram yi fi nekk, waajuram bu góor Yàlla may ko mu am tan bu baax mu wér, barkeb Serigne Saliou, waajuram jigéen tamit yàgg fi, ñoom ñëpp Yàlla may leen wér. Waaw, loolu daal moo ma boole ak Salif. Su ma ko doon wax ba suba sax day am lu des.
Waaw, Salif jël doom tuddee Balla Gaye 2 magam. Yow ku ne xam sa digganteeg Salif, loolu bi nga ko déggee.
Ndeysaan, loolu daf maa bégal, ndax xam nga maa ngi soog a yegg si nii.
Waaye loolu gën naa yokkaat sama cofeel, sama xol bu neex ci seen diggante. Ndax Balla mooy moom, moom mooy Balla. Gis nga ni ñu mel. Waaw, su jëlee doomam nag tuddee ko magam, kon loolu dafa am solo. Ndax maa ngi gis rek keroog ci internet bi, ci Instagram bi, Balla ak doomam bi, mu ne man maay doomu Sa Thiès. Kon day firndeel ne ñoom ànd bi ñu ànd, àndu deret la, waaye ànd fonkeel la ba seen doom yi di ci for tuuti, di ko doxantoo. Loolu mooy tax ëllëg famille dañuy nekk benn. Loolu exemple bu am solo la. Yal na Yàlla def mu gudd fan. Te loolu lu am solo la. Ñëpp mën nañ cee jàngee. Ndax nit bu ñu boo leen bokkee da ngeen nekk benn mbokk, kenn du ko yàq. Mbokk Yàllaa ko njëkk fonk. Barki Serigne Touba. Te Balla nag nekk ku baax. Ndax jiitu na ma may xam Salif sax, Balla laa njëkk di amal relation demat ak moom. Jaaree ci sama xarit bii di Foucha, nga xam ne sama diggante ak moom àdduna yëpp ko xam. Ñi may njëkk di wax ci ay presse ak yooyu, moom mii ci la bokk, moom mii ma ko njëkk def. Barki Serigne Touba, muy ku baax. Waaw.
Ku baax koo xam ne sa diggante ak moom
amu ci intermédiaire.
Waaw, ñu gis ni lu baax li ngay def ci dëkk bi amoo ci xàjj ak seen, koo tane yaa ngi koy dimbali.
Waaw, loolu moom bu ma kenn gis ci jëf boobu, nañ ci xool rek Serigne Béthio. Waaw, ndax ñun duñu dara, jànguñu, jëmuñu ci ay université, mosuñu am bourse, mosuñu dem fenn, amuñu xam-xam. Lépp lu nekk ci ñun, Serigne Béthio ko def ci ñun. Waaw, te def bu mu ci def ci ñun, kenn ku ne mën naa jàngee sa sëriñ muy Serigne Béthio. Gis ngeen ay taalibeem, mu leen di may ay 500 mètres carrés, di leen tabaxal, di leen defaral ay passeport diplomatique. Taalibeem bu feebar mu faj ko. Kon kooku ku muy sa sëriñ war ngaa wone bon exemple. Lépp loo xamante ne am naa ko te naruma ko bokk ak ñi nga xamante ne samay mbokk jullit lañu, loolu Yàlla na ma teggi. Loolu nag ku may mere ci loolu di nga ma ci mere, ku ma ciy jàpp di nga ma ci jàpp, ndax loolu ci la ñu xam. Ci ab nit nag day dimbale. Wax naa ko ci kanam, yàggul dara, ci impro wax naa ko foofu. Dama dund fu metti, jaar fu metti balaa ma yegsi fii ma yegsi. Ndéem dara yeggagul sax, waaye war naa fàttaliku ne képp koo xam ne da nga am loo xamante ne da nga ko soxla ci nit, nga dem mu tas sa yaakaar, nga xool ni ngay réagir. Wala nga am yaakaar ci nit, nga dem nga am yaakaar, nga yegsi, yaakaar bi sotti, nga xool ni ngay réagir. Waaye Yàlla nag dafa bëgg ku bégal doomu aadama, waaye bëggul ku koy teg naqar. Ñun ñëpp ñoo war a jàppalante, jàppalante suñu réew mi, ndax dañoo am gan bu ñu gani boo xamante ne daf ñu sonal, muy feebar bi. Ñu mën a jàppale président Macky Sall ak gouvernement am ak ñi mu àndal pour ñu mën a jàppale ñu xeex feebar bi mu mën fay jóge, ndax ñu mën a liggéey suñu réew te ñun ñëpp ñu dimbalante. Ku tane sa moroom nga jàppale ko, te mu bañ yem rek ci ay wax, mu nekk ci jëf. Man de loolu lay soññee, di ci soññ sama bopp, di ci soññ képp koo xam tamit nit ku baax nga. Ndax Sénégal am na ay ñu am ay koppar, am na ñu am alal, mais am na ñoo xam te ne yoruñ dara, suñu xëyee duñ ndekki. Kon ñooñu nañ leen gëstu, ñu jàppale leen. Nekkul état bi moom mën a def lépp, waaye kenn ku nekk fi nga féete nga mën cee béy sa waar. Su ko defee réew mi mën na avancer ci lu bari, incha Allah.
Jërëjëf Basirou, ñu ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te dolli lay xéewal. Lu baax li ngay def, Yàlla boo ko ñàkk, ndax jullit nga, taalibe Sëriñ Bamba nga, kon boo jëfee day dellusiwaat sa kaw. Yàlla jàppale la te doole la ci barke Seexul Xadim. Waaye Salif.
Ñëw wuy si la ci sa bis bii, ñu doon la laaj nag loolu, yow nga gën ñu koo leeralal daal.
Waaw, Bas moom ku ne xam na ni basu ñëpp la. Luñ naan am na lu kilifa yi doon wax naan koo xamante ni kenn mënu ko séddoo. Waaw, ku ne nag da nga ciy taxaw sa part rek. Bas na dafa nekk ni koo xamante ni ku baax la. Waaw, taalibe la, ku woyof la. Wax dëgg Yàlla, côté boobu rek jar naa roy. Rawatina mu nekk ni ku am respect ci doomu aadama. Mu nekk ni koo xamante ni dafa yéene nit ki ku ne ci lu baax, yéene aussi kenn ku ci nekk am barab boo dugg. Waaw, bu doon sagom tey Sénégal képp ku fi am kër dana la may terrain, te bu ko dooleem joxee wala bu dooleem motalee ko sax dina ci jënd ay tonnes ciment jox la ko, te bu amul lu ko dana la dugal ci kër. Ba dëgg Yàlla baax bu weesoon baax, Bas dina ko dégg. Bas ni ku baax la. Maa ko mujjee wax nag sama diggante ak moom, man ak moom nag dama naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ndax koo xamanteel ba mu jël la dugal la ci këram, nga xamante ak ay waajuram, ba mu jël sama loxo bii dégg ko yaayam na ko mu ñaanal ma, desalatuma dara. Ci lu mu nekk nag maa ngi ci. Waaw, ci lu mu ne maa ngi ci. Du lii nag moo tax ma di ko wax, déedéet. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Waaw, nit ku baax la nag, dama ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ko njabootam ak fameem, Yàlla suñu borom doole ko, kattanal ko ba barabam yi muy liggéey Yàlla na ci sut ay moromam, ba ku mu joxul terrain doo am terrain.
Salif, doguma la, waaye su ma juumul, bis bi nga xam ne ci lay jël Balla Gaye sa mag di ko présenté ji Basirou Ka mii, bis boobu yow fa nga ndékkee, ñum ñu añee si fa. Bi loolu weesoo, ma dégg ci say kàddu nga ne yow li la gën a neex mooy nit biy def social ci àdduna. Yow yaa ma wax ne ma Foussa, man su ma jàppee Bas, social gi muy def di dimbali doomu aadama yi, te Bas dawul kenn, loolu moo tax ma gën ko bëgg. Kon tey su ma ñëwee dëkk la micro nga wax li, dinaa la laajaat kàddu googu, lan moo waral nga gënoon ma ko biral ci sama diggante man ak yow.
Xam nga jullit am na, mais dafa am ñoo xam ne seen jullit dafa des. Doomu aadama boo xam ne xeebul kenn, yéemul kenn, te lam lay defal Yàlla xam ne sa loxo bi du yëg moromam. Kon kooku yaakaar naa nit la boo xamante ni ma ngay def te Yàlla rek a tax. Ba cadre social am ñu bëri dañ koy dégg. Ma am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ naa ma kan mooy Bas, kan mooy Bas. Présenté naa ko ay nit mu yëkkati suuf may leen. Damay dem ba damay am kersa pour présenter waat ko nit. Xam nga wax dëgg Yàlla, man maa ngi koy bàyyi ak Yàlla ak Serigne Touba. Njabootu waaw. Xam nga bàyyi naa ko njaboot gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mention spéciale. Bas moom gàcce ngaalaama, royukaay la, idole la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko, Yàlla dëgëral ko, liggéey yi mu sumb yëpp Yàlla na ko daan.
Jël teraangaam jox ma ko ne maa ko ko defal. Wala déggu leen ma, teraangaam moom Basirou Ka la jël jox ma ko, dëj na ñëpp ne leen Foussa moo ma teral, Ousmane Gueye jëmm ji moo ma teral. Man nag mënuma dara, aw ma dara, kenn laa am ci àdduna muy suma sëriñ Abbas Ndoye, ma yaakaar ko, ànd ak moom, doyloo ko, te lu nekk moo koy defal. Ma dellu si nag ànd ak jëmm ji. Bas dama koy woo heure bu nekk, appel vidéo, 1 heure du matin, fu mu aayee ci soxnaam yi, bu téléphone bi sonné 1 heure, ñu ne ko Foussa mooy woote. Loolu nag
yéena aye tey. Mam Jaara amul maas, Jaara Buso. Mam Jaara amul maas. Kuy jigéen jógal yëngu. Billaay ama tubaab bu ni ñokkee taxaw ñu ni ko naam. Mara bu Sénégal fii jàkk du fi am te fii juma du fi am. Foo ko def ma dindi ko simpi ko sànni. Mas ko ma ko laaj dina fekke dewen. Mas ko ma ko laaj dina fekke dewen.
Li nga xam ne mooy ngénte Sa Thiès bi. Ñu fekk fii nag ki nga xam ne mooy Tawfekh Mbaye. Tawfekh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Fadel, te di la bëggee.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Sa digganteeg Salif.
Waa Salif moom day nit ku baax, di ab taalibe, di nit ku bëgg sëriñ bi. Wax dëgg fa Yàlla, moom mag ak Omar, moom magam Omar. Tey ñu yëg tuddam mii, mu wax na ko ñu teew fi ngir kóllëre gi ñu suñu borom boole ak sëriñ bi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal tout tànk bi dundu teem ndey ak baay. Di sant ci lu mu rafet li mu def tuddee ko Omar. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal moom ak i waajuram ak ñëpp waaw.
Lu bees sax li nga génne nag, ñu koy dégg ngay ruumanaat ci dëkk bi, loolu lu mu?
Waaw, loolu santaat Serigne Touba rek ci sunu mbokkum taalibe boobu. Mu mel ni lu ñu raje, ñu wax ci kattanu Serigne Touba, ma wax ni kañu doon raje ndeke da doon rawee. Serigne Touba nitam du des gannaaw ndeke waaw.
Loolu ci mën a ñamal?
Kañu doon raje ndeke da doon rawe. Serigne Touba nitam du des gannaaw ndeke cey daam waaw. Waaw, xam nga bruit bee bari, bruit bee bari te bëgguma contretemps.
Loolu kañ laa ñëw ñu waxtaan ci?
Saa boo kiiwee rek nga ñëw ñu waxtaan ci. Incha allah, saa boo kiiwee rek nga ñëw ñu waxtaan ci, incha allah.
Yow danaa ñëw, yow sama tawfeex nga.
Kontaan naa di ñaanal Salif jàmm ak xéewal. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Sunu xol sedd na ci yow lool, macha allah.
Salif, sa digganteeg Tawfeex.
Waaw, Tawfeex moom dama naan Yàlla moo ñu boole ak yonent bi Serigne Touba. Bu dëgg Yàlla nit ku baax la, franchement parler. Damay am sa kersa di ko xool ndax woyofaay. Billaay wallaay wa taalaahi. Bëri na mi yiy toog tuuti wala boog bëri na bëriwul. Waaw, bu ñu waxtaanee leen lu jëm ci yoonu wax Serigne Touba. Barki Alxuraan wala Serigne Saliou. Kon yaakaar naa ni sant ak ngërëm rek laa ko amal. Déplacé ko yombul. Te ku ne xam ne situation yi fi nekk lu leen mën a ci gis. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ko ñaanal Yàlla nàmmal ko baatam.
Ba fépp fu mu bëgg a àgg, Yàlla na fa Yàlla àggale ci barke Alxuraan. Parce que Yàlla rek a mën, Yàlla rek a am. Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na ko Yàlla kattanal. Yàlla na dem ba orchestre bi di ko tëgg ay Europe yi Europe ak dëkk arabe yi. Maa ngi koy ñaanal ci jawre Seexul Xadim, Yàlla na ko Yàlla di sutal jagleel ci barke Alxuraan. Man kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, aw ma lu ma ko mën a wax. Damaa kontaan trop parce que ni koo xamante ni da lay giñ ngor te waxoo ko woon, wax la tooy na. Mu ñëw fekkee lii def ko, def la ko war, dem yoonam. Séntu ci yow dërëm. Wax dëgg Yàlla, man ci moom laa ko gisee. Toog nañu fii, mu jóge jàng ñëw toog, nit soxla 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 la ci jëm, la newoon ci poosam la ko jox. Waaw, kon nag nit la boo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa spécial ci nit ñu baax ñi. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla dina ci am fayum Yàlla, te dina ci am fay yonent bi, dina ci am fayum Sëñ Tuubaa. Ñett yi nag boo ko amee, na leen sa yaag sa waajur doon réeroo mukk ci àdduna. Gis nga, Yàlla du gërëm mukk ku sonal ay waajuram. Yonent bi da ci ànd si waxatuma ak Sëriñ Tuubaa. Kon ñett ñooñu koy ànd ak yow, da nga am loo féexal sa waajur. Loolu moo tax ma ne la ñett yooyu boo ko amee, ñaari dara teewul la ci woon.
Salif woote ñëpp wuy si la ba li yitte seen yitte dik lu la ko may.
Gi ñu ma ci kenn lii, barke Alxuraan, gi ñu ma ci kenn lii. Te Fadel, li ma la wax moom laa lay waxaat. Xar bi ma fi rey, barke Alxuraan yi karim, nit moo yëkkati xar bi jar 450 000 may ma ko. Billahi wallahi wa taalaahi, lépp lu ma financé sama jabar ba ci sama jëm, yëre yi ma sol yëpp, ñitam ma ko jël jox ma ko. Toog naa 2 ans bëréewu ma. Dama am ay nit yoo xamante ni Noonu yéen a baax.
moo nekk ci yow. Ñii ngay wax ni dañoo am yar, am ay teggin. Ku koy def ci yow la ko gisee. Am na foo toll ci wàllu puissance, am na foo toll ci wàllu àdduna, waaye am na foo toll ci nit ñi nga bàyyi leen xel, jox leen cër. Man maa la yar, su ma rakk nga, ñu bokk dëkk fii. Balla Gaye 2 sa mag, seen papa jee taxaw xam na ci dara. Maak moom 40 000 francs ba 200 millions. Yar bii nga am ba Yàlla dogal tey ñu lay jox xaru 400 000, gisagoo dara, après ngay comprendre dana la fi jox xaru 1 million. Parce que xamul tax mooy kii taxaw, taalibe Seex Béthio bii toog, moom Serigne Saliou Mbacké. Loo wax ci moom, barki Seydi Aboubacar Sy Malick, am na loo ba ndax yaram ak ay tegginam. Boo nee Tawfekh Mbaye, fa la yar commencé, mais fa la yar dëppee. Sa bés bii nag man dama ko yéex a yëg, mais dinaa la xamal ni la mbir mi taxaw xam na li may wax. Waaw, parce que bi ma ko déggee mënatumaa téye sama bopp ndax ngor goo ma ji ak yar ak ay teggin. Te nag man Mbow mii, man xam naa ni bëgg Maodo taalay suma maam Seydi Hadji Malick laa yaakaar. Doomi kilifa laa, du ma wax, du ma dem ci xew wun ma yëgalul. Mais kii bu doon kilikoro moom Salif mii, barki Seydi Aboubacar Sy Malick, bu ma déggee aw xewam, bu ma doon raam danaa raam dem.
Sa Thiès yaa ko def. Ey ey, dañ koy wax. Wuy sama ndey ba fas ba takk ba tey wajar wajar fas dafa am. Affaire dafa am wajar wajar.
Jërëjëf. Xam nga boo déggee ma wax loolu siif ko na ma baal, mais dama bi may siif tayuma ko ndax ngoram, yaram ak ay tegginam. Te man Mbow am naa fulla bu tol ni boo ma cofee dama naa put dem taxawee na le, ndax xam naa ni Yàlla rek a fi ne. Man bu may yaakaar Yàlla laay yaakaar, su may gëm Yàlla laay gëm, waaye bu may bëgg damay bëgg nit. Mais kii bëgg naa ko, bëgg naa magam Balla Gaye 2, waaye bëgg naa sunu yaay Sadio mi ci biir, bëgg naa sama papa Double Less. Maa ngi ñoom caravane de la paix en Casamance, 5 ans ñu dugg biir Casamance. Barki Seydi Aboubacar Sy Malick, dugg foo xamante ni nit dund na 100 at te fa ma xam ci Casamance xamuñu ko. Kee taxaw seede la ci, maak moom ba Bukot, maak moom ba Karantaba, maak moom ba Sansamba, maak moom ba Suna Karantaba, Cap Skirring, Cap Rouge. Booy maa daxee Casamance ngir Yàlla ak jëmm ñi. Kon Yàlla na Yàlla dolli sa jàmm.
Jërëjëf.
Salif wayow, lu may bëgg a wax, lu may bëgg a wax, Salif ma yegsi, ma yegsi, ma yegsi fu may toog.
La bëgg laa rey ah ak lu am temps lii ñuy yëngal.
Gis nga jëmm ji ak magam bi ñu naan Aly Samb, sama jamono ne mbapat ba léegi ñoo may tëggal ba fi ma toll.
Ndeysaan.
Te barke Seydina Mohamed, waxuma ci kenn na ko damay tudd, ndax xamoon naa ne bu ma la ko waxee nañ dagg seen yitte ñëw fi. Te di gërëm sama ñaari seex mi Ousseynou ak Assane.
Am na koo xam ne bëggul may tudd turam Fadel. Maire Moussa dëkk comme naa ko waxee noonu, Omar Boulangerie Andaw, Pape Mama Assane, suma xarit yi may àndal, suma papa, suma yaay ak yéen journaliste yëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Ñii nag dañoo yàgg te nag dee rek a ñu tàggale. Wax dëgg Yàlla. Gis nga kii nii, kii jëmm ji ñëw la ñëw nii andil ma ko. Sama xarit la, ñoo doon jàngandoo métier menuisier ba Yàlla natt ko xër ko ci téer.
Mais waroon na ko def ñaar nag.
Waaw, xam nga mention spéciale tey moo am. Fadel bàyyi toppandoo. Waaw, yéen ñëpp nag dëgg Yàlla gërëm naa leen, maa ngi leen ñaanal na kenn ku ci nekk nga yor si yëfi bopp. Médoune, kontaan naa trop yaag sa gars yi ak équipe bi ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay, may leen milliard. Sama gars yi yéen it Yàlla na leen Yàlla teral teral boo xam ne xam ngeen fu mu tàmbalee doon xam fu mu yem. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, gërëm samay goro, gërëm sa mon. Wax dëgg Yàlla man sant naa leen daal, gërëm naa leen. Wax dëgg Yàlla. Non, des na tuuti nag. Des na tuuti. Ousseynou Ndiaye dafay mbar, dafa war a mbaras fii léegi ci kanam neen.
Mbaras
ak sarax waaw.
Waaw.
Waxal ak ñëw.
Waaye kii champion la. Salif. Barki Seydina Mouhamed, weccet indi wuñu fi. Xaalis indi wuñu fi. Kóllëre moo ñu fi indi. Te lii lépp aale ko waral nag. Man nu ma fëkk jëf de. Lii lépp aale sàmm moo ko waral. Moom mooy diriger bu Salif di bëre. Moom mooy tëgg, moo yor lépp. Ñun ay ginnaaw tool lañ rek. Tool baa ngi kër ga, mais ginnaaw tool ñi ñoo ñëw tey. Mais Salif.
Waaw.
Ku la bañ Yàlla ko mbaam wéq ci kanam.
Yaa ngi may gaañ ci sama xol bi.